Procureur bi lim génne ci làmmiñam lañ bëgg a xam.
Moom laa lay wax.
Waaw, aca.
Dama ne la dem naa ci moom ci turu Serigne Amsa, ci turu Xuddaamul Xadim, jaar ko sëñ Basiiru Coro. Bi ma demee ni ko maître Babou dafa wax loo xam ne àddina bi yëpp dañ ko dégg, ñu wax ni da ngaa teg ci derub sëñ Tuubaa loo xam ni dafa ñaaw, tegginuwut. Sëñ bi di ci laaj ba xam loolu, ndax ñun duñ dox rek ci benn version, kenn wax ñu rek ñu dégg, duñ ci dem. Mu ne ma loolu ñu la wax amul, ndax tudduma sëñ Tuubaa sax ci biir fi nga xam ne mooy saal bi, tudduma fi sëñ Tuubaa. Boobu bi ma koy xam nay seede ni ma man sëñ Tuubaa moom laa yaakaar, moom laa bëgg, kon duma ko ci tudd. Audience nag bu ñu ko defee di waxtaan, dafa war a wax ni mu demee, parce que bu fekkee dafa am ak règlement compte ak man, jërul mooy jéem a jaxase ak kilifa yi, ndax man tudduma sëñ Tuubaa. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma dafa am kenn koo xam ne nii mi ngi tudd Sëriñ ku ñu wax Seexuna Buso, dafa jaayoon benn terrain ci benn waay ci 100 000 francs, demaat ba mu neex ko mu jaayaat beneen terrain bi ci keneen 250 000 francs, jaay ko ñaari nit. Benn mbir mi demee ci yoon, ñëw may laaj, may questionné ki ci des, di ko laaj bañ àgg ci xaalis bi, ndax da nga koo jënde terrain bi wala jënde woo ko terrain bi, wala da nga ko def addiya, ndax xam naa ne defoo ko addiya, da nga ko jëndee. Ci biir loolu nee na ci la maître Babou dikke dugg ak moom ci ni ko nag da ngay loolu nga wax da nga koy dindi, bëgg a salfaañe wax ji ci affaire ay addiya, mais tuddul sëñ Tuubaa, tuddul lu aju ci sëriñ bi. Ci diggante boobu nag ci la ko maître Babou wax ba tudd ko ba saaga ko. Mu ne ko boo ma saaga damay fayu. Maître Babou ni ko li nga wax da nga koy rectifier. Mu ne ko du ma ko rectifier, parce que waxuma lu garaaw ba ma koy rectifier. Ndax yaa ngi dégg?
Bu baax.
Loolu la ma procureur wax. Procureur bi ma koy wax, procureur Ngom ma nga fa. Te gannaaw boobu jokkoon nañ ak président Diop, dem nañ ba am ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ne laaj nañ leen.
Dëgg la.
Lii nag mooy waxi procureur bi nga xam ne loolu la ma wax. Nee na tuddul sëñ Tuubaa, mosu ko tudd ci salle bi. La ko maître Babou ak séq ak moom muy règlement de compte nag, bu mu ko defee ci sëriñ bi. Dégg nga, na ñëw wax ko ak moom.
Dëgg la.
Lii mooy li nga xam ne loolu la, te loolu mooy seede yi ñu am ci ñeneen ñu bari ñëpp. Maître Babou tamit toog na ma ak moom après bi ñu jógee ak yéen Walfadjri. Mu wax ma ni ma procureur bi daa wax Serigne Touba wax ju tegginuwut. Ma ne ko wax ma wax ji lan la. Mu ne ma du ma ko tudd ci sama lan.
Moom foofu la.
Waaye daal na fi jóge, waaye daal na fi jóge. Ma ne ko jóge fan? Mu ne ma kooku mënul nekk ci région de Diourbel. Nit nag su fekkente ne dañ lay loolu seen justice la. Waaye tuumaal doomu aadama moo xam même bu fekkonte ne procureur Diawo dafa tudd loolu ci sëriñ bi, maître Babou ci magam waru woon a ñëw ci Walfadjri di ko tuddaat Walfadjri en direct. Mënoon naa am beneen doxalin bu mu ko doxalee, bañ a yee fitna, ngir dem gisee ak ñoom wala mu gisee kilifa yi waxtaan ak ñoom. Man loolu moom rafetlu wu ma ko.
Jërëjëf.
Loolu moom rafetlu wu ma ko. Bi ci des nag mooy ku tudd sëñ Tuubaa te wax ci wax ju tegginuwut, ñun danañ ko fajal suñu bopp. Mais du caagin ne rek nit dañu koy wax rek, waxoo ko ci télé, waxoo ko ci rajo, ka nga wax ni da koo tudd, ñu dem ci moom mun a tudd ko, mosu cee jaar ba pare yaakaar sëriñ bi. Waaye nag débat bi nga xam ne moom lañ doon wax te mooy débat tribunal, ku ne xam nañ tribunal léeg-léeg nga ne nga tudd sëriñ bi sax ni sëriñ bi ñu ne la fii bu fi tudd sëriñ bi, bu fekkonte ne dégg nga la ko li nga war a def def nga ko, kon doo fi ñëw, ndax sëriñ Tuubaa lu jub la bëgg, lu dëggu la bëgg. Loolu chaque jour toog nañ tribunal, nit ñi di ko wax.
Jërëjëf.
Man def naa fa ay yoon yoon.
Ñu lay gërëm bu baax, loolu leer na Modou, macha Allah. Version bi leer na.
Bu kenn tuumaal doomu aadama di ko jal ci yoonu murit, murit yi tamit jóg. Am na tam ñu ma jokkool Ndakaaru, am ñu ma jokkool Touba, ñoo xam ku ci wax ku ne wax na, nee naa leen ci turu sëriñ bi, sëñ am na nee na joxu ci kenn ndigal mu ciy réagir ci dara, ndax amuñu lenn preuve yu leer.
Dëgg la.
Sëriñ bi nag kenn du ko xeexe.
Jërëjëf.
Muy man, muy sama morom, muy keneen, sëñ Tuubaa kenn du ko xeexe. Sëñ Tuubaa ci dëgg ak jub ci la doxee.
Modou.
Leneen li nga xam ne nag moom la ñu waaw.
Modou, jërëjëf, leer na, parce que dafa am ñeneen ñu war a jël fi mu nekk nii. Yow li ñu soxla woon rek Li nga wax ni li ñu soxla woon mooy version
Voilà, mu ngoog, waaw, loolu daal mooy li nga xam ne mooy li wér. Waaw, mooy ci gémmiñu procureur laa ko nangoo, mu dugg ci sama nopp, te maa ngi foon 2 heures de temps, man ak procureur Ngom ak ki nga xam ne moo fa nekkoon ci salle bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon. Baax na, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Modou, ñu ngi koy gërëm.
Ñu lay jaajëfal bu baax. Donc loolu Loolu benn élément.
di ko sant.